Salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen a am, yéen a baaxoo li ñu topp ak di ñu seetaan ci sunu émission Sunu Yaakaar. Amaat nañu mbégte dellu siwaat fii di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di ñaan Yàlla mi nga xam te ni moom mooy borom jàmm mu jàmmal kenn ku nekk fa mu nekk, di ñaanal ñi nga xam te ni dañoo tawat, Yàlla fëgg seeni bopp ba ñu jóg delluwaat seen ay yëngu-yëngu. Kon ay bés yi weesu defoon nañu, tàmbaloon nañu ab jukki ci téereb Macë bi nga xam ne bokk na ci Injil, maanaam di xibaar bu baax bi. Gisoon nañu naka la cosaanu Yeesu, gisoon nañu tamit ni Yeesu doon tàmbalee liggéeyam ca mànding ba, fii li nga xam te ne seytaane lalaloon na ko ci. Gisoon nañu Yaxya tamit na mu doon tàmbalee moom it liggéeyam, di xiir nit ñi ñu tuub seeni bàkkaar ngir waajal nguuru Yàlla bi doon ñëw. Gisoon nañu kéemaan yi nga xam te ne Yeesu def na ko, maanaam kàttan bi nga xam ne Yeesu amoon na ko ci kaw alam bi, li nga xamante ni loolu la Yàlla sàkk. Gisoon nañu tamit ni Yeesu tàmbalee woon di sàkk ay taalibeem, doon woo ñi nga xamante ni ay nappkat la ñu woon, ñi nga xamante ni ay juutikat la ñu woon. Waaw, ba tàmbalee woon liggéey ak taalibe, doon leen yabal, jox leen tamit kàttanu faj jàngoro yi, doxal ñi nga xamante ni dañu tamit dañoo làggi woon, faj gumba yi, ba noppi tamit dem ñoom it di yëgle nguuru Yàlla bi. Kon tey dinañu wéy tamit ci Macë saara 13. Yeesu tàmmoon na di jàngal taalibe yi wala di jàngal mboolo yi jaare ko ci ay léeb. Donc tey dinañu gis ay léeb yi nga xam te ni Yeesu joxe woon na ko ngir misaal naka la nguur Yàlla bi mel. Bu njëkk bi mooy léebu baykat ba. Bés booba Yeesu génnoon na ca kër ga, toog ca wetu dex ga. Mbooloo mu bare dajaloo ca moom, ba tax mu dugg ci gaal toog. Mbooloo mépp taxaw ca tefes ga. Noonu Yeesu dégtal leen lu bare ci léeb ne leen: Dafa amoon baykat bu demoon jiwi. Bi muy saaw toolam nag, lenn ci pepp bi wadd ci kaw yoon wi, picc yi daldi ñëw lekk ko lépp. Leneen ci pepp mi wadd ci béréb bu bare ay doj te néew suuf, mu daldi sax bu gaaw, ndaxte suuf si barewul. Bi jant bi naajee, mu lakk wow, ndaxte amul woon ay reen. Leneen nag wadd ci biir ay xaaxaam, xaaxaam yi daldi jóg tanc ko. Li ci des dal ci suuf su baax, nangu ba def ay gub. Li antu ba mat 100 yoon lu ëpp la mu jiwoon. Li mat 60, li ci des 30. Déglu lu baax, yow mi am ay nopp. Lu tax Yeesu di wax ay léeb? Bi Yeesu waxee ba noppi, ay taalibe jegeñ si laaj ko lu tax mu leen di wax ci léeb. Noonu mu ne leen: May nañu leen ngeen xam mbooti nguuru Yàlla aji kawe ji, waaye ñale may ñu leen ko. Ndaxte ku am dinañu la dollil ba nga barele, waaye ku amul, li nga am as néew dinañu ko nangu. Dañuy xool te duñu gis, di déglu waaye duñu dégg te duñu xam. Moo tax ma leen di wax ci léeb li Isayi waxoon ci kàddu Yàlla ga am na ci ñoom, bi mu naan: Dingeen déglu bu baax waaye du ngeen xam dara, di xool bu baax waaye du ngeen gis dara. Ndaxte xolu xeet wi dafa dërkiis. Dañuy déglu ak nopp yu naqari tey gëmm seeni bët ngir bañ a gis ak seeni bët, dégg ak seeni nopp te xam ci seen xol. Ñu wàññiku ci man, ma wéral leen. Waaye yéen barkeel ngeen ndax seeni bët a ngi gis te seeni nopp di dégg. Ndaxte ci dëgg maa ngi leen koy wax, ay yonent yu bare ak nit ñu jub ñu bare bëggoon nañoo gis li ngeen di gis waaye gisuñu ko, te dégg li ngeen di dégg waaye dégguñu ko. Yeesu firi na léebu baykat bi. Yéen nag déglu leen li léebu baykat bi tekki. Boo xamee ne nit mu ngi déglu wax ju jëm ci nguuru Yàlla te xamu ko, Iblis day ñëw këf li ñu def ci xolam. Kooku mooy ki jot ci jiw wi ci kaw yoon wi. Ki jot ci jiw wi ci béréb bu bari ay doj nag mooy ki dégg wax ji am ci bànneex bu gaaw, waaye du yàgg ndaxte wax ji saxul ci moom. Bu jaaree ci nattu nag mbaa ñu fitnaal ko ndax kàddu gi, mu dàggeeku ci saasi. Ki jot ci jiw wi ci xaaxaam mi mooy ki dégg wax ji, waaye soxlay àddina ak naxi alal tanc wax ji ba du jur njariñ. Ki jot ci jiw wi ci suuf su baax si nag mooy ki dégg wax ji te xam ko, mu jaral ko njariñ, mu jural ko njariñ, muy lu mat 100 yoon lu ëpp li ñu jiwoon, muy 60 mbaa 30. Léebu jëmb bi. Noonu Yeesu dégtal leen beneen léeb ne leen: Nguuru Yàlla Aji Kawe ji dafa mel ni nit ku ji jiw wu baax ci toolam. Waaye bi nit ñi di nelaw, noonam ñëw ji jëmb ci biir dugub ji, daldi dem. Bi dugub ji saxee nag, jëmb ji saxaale ak moom. Noonu surgay boroom kër ga ñëw ci moom ne ko: Góor gi, xanaa jiwuloo jiw wu baax ci sa tool? Fu jëmb bi jóge nag? Mu ne leen: Noona ko def. Surga yi ne ko: Ndax nu dem dindi ko? Mu ne leen: Déedéet, ngir bañ a buddiwaale dugub ji. Bu ngeen koy dindi, bàyyi leen ñoom ñaar ñu màgg ba ngóob ma jot. Bu ngóob ma jotee nag, dinaa wax ñi koy góob: Jëkkaleen a dindi jëmb ji, takk ko ay say, lakk ko, waaye ngeen semp dugub ji ci sama sàq. Léebu doomu fuddën gi. Yeesu waxaat leen beneen léeb ne leen: Nguuru Yàlla Aji Kawe ji dafa mel ni doomu fuddën bu nit jël ji ko ci toolam. Doomu fuddën moo gën a tuuti ci jiw yépp, waaye bu saxee mooy sut ci gàncaxu tookeer yi, di nekk garab ba picc asamaan ñëw tagg ci caram. Léebu lawiir bi. Yeesu teg ca beneen léeb ne leen: Nguuru Yàlla Aji Kawe ji dafa mel ni lawiir bu jigéen jël, jaxase ko ak ñeenti àndaari fariñ, ba kero tooyal bépp di funki. Loolu Yeesu wax, mbooloo ma ëmb na ko lépp ciy léeb, te waxu leen dara lu dul ciy léeb. Noonu am lañu waxoon jaare ko ci yonent bi mu naan: Dinaa leen wax ciy léeb, di yégle yëf yu nëbbu li dale ca njëlbéen ga ba bésu tey. Ci kaw loolu Yeesu bàyyi mbooloo ma dugg ca kër ga. Taalibe yi ñëw ci moom ne ko: Firi nu léebi jëmb bi sax ci tool bi. Noonu Yeesu ne leen: Doomu nit ki mooy ji jiw wu baax wi. Àddina mooy tool bi. Ñi bokk ci nguuru Yàlla ñoo di jiw wu baax wi. Ñi bokk ci Iblis ñooy jëmb bi. Seytaane mooy noon bi ko ji. Tukkiteel àddina mooy ngóob mi, te malaaka yi ñooy góobkat yi. Ni ñuy dajalee jëmb ba lakk ko, noonu lay nekkee bu àddina tukkee. Doomu nit ki dina yebal ay malaakaam, ñu jële ci nguuram lépp lu yóbbe nit bàkkaar ak ñiy def bàkkaar, sànni leen ci sawara. Foofa dees na fa jooy te yeyu. Booba nag ñuy jub ñi dinañu leer ni jant seen nguuru baay. Déglul bu baax, yow mi am ay nopp. Léebu alal ju nëbbu. Léebu per ba. Yeesu teg ca ne: Nguuru Yàlla Aji Kawe ji dafa mel ni alal ju nëbbu ci tool. Nit ki ko gis nëbbaat ko, xolam sedd ba mu dem jaay li mu am lépp, jëndee ko tool ba. Te it nguuru Yàlla Aji Kawe ji dafa mel ni jaaykat buy wut per yu rafet. Am bés mu gis per buy jar njëg lu rëy, mu dem nag jaay li mu am lépp, jënd ko. Léebu mbaalum géej ga. Yeesu waxaat ne nguuru Yàlla Aji Kawe ji dafa mel ni mbaal mu ñuy wàcce ci géej, mu jàpp jën wu nekk. Bi mbaal mi feesee nag, ñu ñoddi ko ci tefes gi, ba noppi ñuy taxaw dajale yu baax yi ci ndab, waaye sànni yu bon yi. Noonu laaj ñu lay mel bu àddina tukkee. Malaaka yi dinañu génn, tànn ñu bon ñi ci biir ñu jub ñi, sànni leen ci sawara. Foofa dees na fa jooy te yeyu. Léebu boroom kër ga. Noonu Yeesu laaj taalibe yi ne leen: Loolu lépp, ndax xam ngeen li muy tekki? Ñu ni ko: Waaw. Yeesu ne leen: Kon nag xutbakat bu nekk bu jàng ci nguuru Yàlla Aji Kawe ji dafa mel ni boroom kër buy génnee ci dencukaayam yu bees ak yu màggat. Yeesu ci dëkku Nasaret. Bi nga xamee ne Yeesu dégtal na léeb yooyu ba noppi, mu jóge fa, dem fa mu yaroo. Mu di leen jàngal ci seeni jàngu ba ñu waaru naan: Xam-xam bi ak kéemaan yi, fu mu ko jële? Ndax kii du doomu minise bi, te ndeyam tudd Maryaama? Ndax rakkam yu góor duñu Saak, Yuusufa, Simon ak Yuda? Te ay rakkam yu jigéen ndax nekkuñu fii ak nun? Lii lépp nag fu mu ko jële? Kon ñu daldi ko xeeb. Noonu Yeesu ne leen: Dees na faydaal yonent, waaye du ci réewam ak ci këram. Te Yeesu defu fa kéemaan yu bare ndax seeni ngëmadi.
Kon lii mooy li nga xam te ni moom la ñoo jukki tey. Comme ni ma ko waxee rek ci njëlbeen gi, Yeesu faroola na di jàngal nit ñi, mbooloo yi, ci ay léeb. Maanaam da leen daan jàngal ci ay léebu. Bu wéetee ak taalibe yi nag, mu firi léeb yooyu lan lay tekki. Nii comme ni nga ko waxee rek, yonent yi doon nañ ko wax naan dina leen jàngal ci ay léeb, dinañu dégg ak seen, dinañu déglu ak seen nopp waaye duñu dégg, di gis ak seeni bët waaye di xool ak seeni bët waaye duñu gis. Donc noonu la Yeesu daan jàngalee, dafa daan jël ay léeb di ko firndeele nguuru Yàlla bi. Kon ñu ngi leen gërëm, di leen sant, di leen fàtte rek ni mën ngeen jokkoo ak ñun ci numéro yi nga xam te ni moom la ñu bind, wala tamit ngeen jokkoo ak ñun bind seeni laaj wala seeni xalaat ci suufu njàngale yi. Bu ko defee dinañ mën a wecc ak yéen ci ay xalaat. Gërëm nañ leen, sant leen, di ñaan Yàlla mu barkeel leen, barkeel yéen ñi nga xam yéenay déglu kàddoom tamit. Di leen jox dox daje beneen bés ci yeneen jukki. Na leen Yàlla barkeel, jërë ngeen jëf.